Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Ñoom ñaar chaque jour Balla Gaye, Modou Lo, mënoo toog benn un mois boo xam te ni seeni missile yi.
Mbaye Gueye Robert, Mbaye Gueye Balla Gaye, histoire yooyu ci làmb da ngeen ñëw fekk ko fi.
Ñu koy fekk ñëw fi ay Mbaye Gueye Robert.
Mais da ngeen ñëw dégg fi coow yooyu ci làmb, dégg ngeen ko ci coow fu ngeen toog, mënu leen toog làmb ba te mu fàttaliwuñu leen Mbaye Gueye Robert, fàttaliwuñu leen Double Less, Mbaye Gueye.
Mbaye Gueye. Waaw.
Yooyu histoire la yoo xam ne.
Ndax verdict ba.
Déggoo ma, moom laa lay wax, woykat bi woy na verdict ba.
Waaw, verdict ba kat moo gagné woon.
Non, moom laa lay wax. Làmb yooyu noonu histoire la. Ñaar ñii seen diggante histoire la, comme ni ma la koy waxee. Ñoom ñoo c'est le seul, man si li ma fekkee ci làmb, ñoom ñaar laa mës a gis président woo leen, juboo la leen, may leen xaalis, may leen kër. Kon loolu mi ngi continuer ba léegi ci nguuru Ablaye Wade, ñu ñëwaat ci nguuru Macky Sall. Dégg naa Balla Gaye nee na ko daan naa la nguuru Ablaye Wade, daan la ci nguuru Macky Sall.
Ah, daa bëgg Diomaye recevoir leen nekkate.
Non, mun na sax bañ a nekk jo, c'est que xam nga boo xoolee coïncidence, dañ naan coïncidence. Tey Balla nee na ko daan naa la nguuru.
Ablaye Wade.
Waaw, daan la nguuru Macky.
Nguuru Diomaye bi.
Non, nguuru Jamaay bi nag moom laa wax, buñ ñu ko xañ. Nguuru Jamaay bi day xeeñ ne moo tax man la ñoom ñaar seen combat instant yi bu ñu waxee sérieusement, Fatma Dia, boo xoolee ni làmb bindoo ak ñoom ñaar seen carrière ni mu demee, ñoom ñaar làmb dafa demaat ba boole leen. Làmb moo demaat ba boole leen, ñoom ñaar dañoo dem ba làmb boolewaat leen. Parce que boo xoolee seen premier combat, ni leen làmb boole woon, seen combat ñoroon, làmb boole leen, mu logique woon, du dëgg. Seen deuxième combat sax mun nañ wax ni xam nga ay retouru Balla Gaye ak xam nga at leneen ak leneen ak leneen, yooyu yëpp mun na ci nekk. Mais combat bi moo gën a ñor sax seen premier combat ba.
Ku nekk yaa ngi sa ruq di gagné.
Déggoo ma, combat bi moo gën a ñor seen premier combat ba. Parce que combat bi, Modou ba ñuy bëre ñoom ñaar, Modou nekkul woon roi des arènes, Balla Gaye nekkul woon empereur. Balla Gaye dafa gàddaayoon ñëw jëlaat Modou Lo daan ko. Ba ñuy bëre seen premier combat, combat la woon boo xam ne combat déclenché la woon pour mën a déclencher seen carrière, mën a dem dugg ci VIP yi, pour ñoom ñaar ñu mën a tàqalikoo ci làmb, kii dem, kii toppaat ci ginnaawam. Ba ñu demee ba dem ba dem, Balla dem na fi jël roi des arènes, daan fi ay moroomam, daan fi roi des arènes, def fi lu rëy a rëy rëy ci carrière, dem ba am fi ay tolof tolof, tawatoon fi, nekk fi ay tolof tolof, tegle ay défaite, dem ba gàddaay. Pendant ce temps là Modou Lo liggéey na fi liggéey boo xam ne bu ànd ak patience, bu ànd ak organisation ak professionnalisme, fexe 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 ñi fi tëj ci làmb ji mu daan leen ba ne coppet roi des arènes bi toog ak moom. Ba Modou jëlee roi des arènes bi nag, dafa yeewaat Balla Gaye ci làmb. Balla Gaye dafa demaat rey boppam, góorgóorlu, ah dem ba Modou Lo buñ ko xoolee ñu ne Modou Lo forme bii mu yor mooy forme mbër. Balla Gaye reyaat boppam pour mën a ñëwaat le meilleur de sa forme, dem rey boppam, dugg INSEPS, dem ñëwaat, ñafe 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 ba ñëwaat fi mu nekk nii, jël le titre empereur. Actuellement Balla Gaye kase mooy mbër bu ñuy fay salaire.
Par weer ba par rapport ak lan titre bi mu jël. Modou Lo mooy roi des arènes. Dem nañ ba ne Balla Gaye titre bi la soxla parce que moom daan na Modou Lo ñaari yoon, waru ko warul tourné waat di bëgg bëreek moom. Mais c'est que ñaari mbër yi seen wàllu bopp ñoom ñoo doyalagul seen combat.
Balla Gaye ak Modou.
Ñoom ñaar seen bopp doyalaguñu seen combat. Te Modou dafa am wareef boo xam ne ci carrière, bépp mbër bu fa toll ci carrière, balaa ngay bàyyi bëre loolu da nga ko war a dindi. Mooy tey Modou warul bëre ba bàyyi bëre du daan Balla Gaye, wala tam bu fekkee ne Yàlla dogalul mu daan na ko, dina doon tâche boo xam ne ci carrière am histoire, comme ni ñu koy waxee Mbaye Guèye ak Robert Mbaye Guèye ak Double Less, histoire ba ni ñu koy nettalee tey, histoire da koy bind.
Histoire da koy bind.
Te Modou Lo li mu def ci làmb, il a du mérite, parce que Modou tollu woon ni gars yi bi muy ñëw kenn xalaatul woon dina am 100 francs ci làmb, mu dem ba jël roi des arènes, bëre mbër yi mu fi bëreel at ni mu leen def. Xoolal ni mu def Eumeu Sène, xoolal fi mu jaar ak Gris Bordeaux ñaari yoon.
Les deux deux.
Ah, les deux deux pratiquement. Modou dafa am mérite, du dëgg. Léegi nag mu dem ba toll fi nga xam ne nag moo gën a màgg ci carrière am, dem ba nekk roi des arènes, yéeg boppam, comprend nga, vraiment dem ba génn ci li mu nekkoon, génn ci takk gàllaaj, ci sangoo saafara, ci naan ay saafara, takk ay xaaw, génn ci ay bëre ba pare di seet ay gàllaaj.
Yëg boppam.
Tu vois, Modou nekk beneen Modou néew lig, Modou boo xam ne dafa concentré wu ci islam, concentré wu ci li nga xam ne mooy jaamu sunu borom, dem bañ koy woowee yaa oustaz, ñi naan ko imam. Ñu gis ni Modou buy ñëw ci làmb léegi pratiquement du takk dara, daanaka boo xoolee ñaari loxo yi rek lay takk ay élestro, indi benn ngembam bu vert ak jaune, ñëw tegal la, tegal Sénégal, tegal la loo xam ne adversaire am kenn xamu ko woon ci Modou. Ñëw gën a xajam, Modou takkatul gàllaaj, sangootul, ñu naan Modou gëm na gàllaaj wala gëmatul gàllaaj. Mais Modou Lo bii ñu gis dafa gën a redoutable, gën a efficace que Modou Lo bi ñu xamoon bu njëkk. Ñu gisaat beneen Balla Gaye tamit mu ñëw contre Tapha Tine, indi beneen forme bu normal, ñëw xeex xeex bu normal ak ni mu daanee Tapha Tine, jël titre roi des arènes. Balla ñëwaat ci làmb, am leneen lu mu bëggaat ci rêve am. Nee na moom dafa bëgg a teg fii empereur, teg fii roi des arènes. Du dëgg? Te roi bi nag kan moo ko yor?
Modou.
Modou. Gaynde bu bëggee dara, ki ko yor rek lay seetu.
Parce que ñoom dégg nañu ne Balla Gaye moo leen daan deux fois, mais dafa mel ni Balla Gaye moo toppaat ci ginnaaw moom.
Waaw, mais Balla Gaye moo toppaat ci ginnaaw Modou. Ñaari mbër lañ yoo xam ne ñoom ñaar ku ci nekk da nga teg bët sa morom.
Ok.
Ñoom ñaar c'est des concurrents directs. Tey Modou Lo ay Gris Bordeaux ay Eumeu Sène duñu concurrent am.
Moo ma jaaxal.
Balla Gaye Balla Gaye ay ñeneen ak ay Eumeu Sène ay ñeneen duñu concurrent am.
Ñoom ñaar rek ñoo fi nekk.
Benn concurrent la am direct, muy Modou Lo. Ñoom ñaar ku ci nekk seen carrière da ngay xool sa morom. Moo tax kii bu defee lii, kii day def tout pour am loolu wala def loolu. Xoolal tey ñi daan Balla Gaye ñëpp la Modou day bëgg a bëre ak ñoom. Ñi daan Modou Lo ñëpp Balla Gaye day bëgg a bëre ak ñoom. Mooy ñoom ñaar seen histoire jeexagul.
D'accord, mais tey missile yi ñuy échangeante gaynde gu màgget tey wax ji, noo gisee seen côté communication ñoom ñaar?
Du booy togg da ngay teg cin.
Waaw.
Ah, raxas say kii,
Say affaire de
say affaire di def. Ba keroog ngay sóor di, ba keroog ngay tay, ba keroog ngay tay di ñuluk, mu commencé xeeñ, ñu ne cin bu naree neex.
Su baxee xeeñ.
Kon ñoom teg nañ cin.
D'accord.
Teg nañ cin de di togg, daa ñoragul nag, bu ñoree rek ñu yàq.
Kon missile yi gisee woo ko dara?
Non, missile yi mais non, làmb lii la, làmb bu ci coow jógee sa waay, làmb bu ci mbër jógee di xasanteeg moroomu mbërëm, làmb dootul safe. Lii mooy tax ñuy gars yi di bëgg combat bi, lii moo tax tey promoteur tey bëgg combat bi, lii mooy tax tey sponsor yi bëgg combat boobu taxaw. Te tey waxuma sax promoteur ak sponsor, mais Sénégal ci boppam ñoo doyalul ci Modou Lo Balla Gaye.
Ok, mais est-ce que kon Modou juumul le fait que kii bu mu delloo avance bi mu delloo woon, est-ce que si ça à refaire dina ko defar?
Mais loolu yàgg nañ ko, yàgg na fi ci làmb, yàgg na fi ci làmb. Mbër yàgg na jël avance ay entourage am. Xam naa ne Modou moom at en âme et conscience, Modou kase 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 kase.
Dégg nañ Mansour nee na Modou moo bëgg a bëri Balla Gaye.
Modou moom en âme et conscience moom kase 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 ci mbër li mu def ci làmb at fi mu aw ak Balla Gaye, en âme et conscience moom personnellement bu taxawee bu toogee day bëgg dindi loolu, day bëgg jël revanche am ci Balla. Mais xam nga nit mbër moomoo sa bopp, da ngay moom sa genn wàll, leneen la ci des da nga koy joxe. Ña nga koy jox nag dañuy am ci yow benn poids boo xam ne doo leen mën a bañal lépp.
D'accord.
Du dëgg? Lu mel ni tey waajur dafa foor. Tey mi ngi mel ni loo tey sa métier bii nga nekk, bu la sa yaay woo, loo ko bëgg-bëgg, loo ci mën a gañe gañe gañe, bu la sa yaay ne woon bàyyil métier bi neexuma, di nga wut pexe ba bàyyi ko.
Naxante, waaw, dinaa naxante ba.
Di nga naxanteeg moom, bu jàllul nga bàyyi ko.
Billaay.
Du dëgg? Tey am na ñoo xam ne dañ lay conseiller ci àdduna, am na ñoo xam ne dañ lay yéene jàmm, am na ñoo xam ne dañ lay defal teraanga. Tey ñooñu bu ñu ñëwee ñaan la, am na loo xam ne mënoo ci dara. Mais tey comme yow mi yaay mbër mi, toujours yow yaay fës. Du dëgg? Am na yoo xam ne nag du lépp la ñu mën a wax. Modou, il est bien encadré, il est très bien conseillé. Lépp lu mu def rek dañ ko xalaat ñu def ko. Lépp lu mu deful rek peut-être xalaat nañ ni gënul ci moom, ñu tere ko ko mu bàyyi ko. Mais li wër te wër mooy Modou moo gën a bëgg bëreeg Balla ñëpp, parce que tey Modou, Balla moo ko daan ñaari yoon. Te Modou waree fam tey mooy li ma la wax sànq, bu bëree ba bàyyi bëree te daanul Balla Gaye, carrière am dina am benn tache noire bu ci nekk.
D'accord.
Te tache noire boobu da koy topp. Léegi nag Yàlla rek moo xam. Modou bu ko leeree ni combat bii mënatu ko rëcc, Balla Gaye bu ko leeree ni combat bi mënatu ko rëcc, malgré que mi ngi am Siteu. Kon Balla tey sas bi mu am, xam nga maa ngi dégg ñu bëri naan mooy Modou dafa bëgg a dugg ci bopp Balla, déstabiliser ko contre Siteu et tout. Non, loolu yëpp nekkul lu mu calculer. Peut-être par rapport ak Franc, mu faral Franc, nekk magam, accompagner ko ci combat bi, gis ni Franc mi ngi dund ay injustice, soj nañ ko et tout. Balla Gaye wax na ci wax boo xam ne peut-être waru ko wax, comprends nga, yooyu yëpp metti ko mu waxee ko noonu, mais nekkul loo xam ne lu ñu calculer la pour déstabiliser Balla Gaye. Il a le plein droit de faral Ama Baldé. Ama Baldé Balla Gaye la faral, Balla Gaye Ama Baldé la faral. Affaire loolu lu yàgg la, du tey, kon du débat.
Waaw, dëgg la.
Mais le fait que ñoom ñaar bu ñuy wax dañuy caxante, ñoom ñaar ku ci nekk sa morom li muy wax da nga koy xam. Peut-être nit ñi ñooy emballé wu nekk ci yeneen détail, mais Modou li muy wax Balla cax la, message la. Balla li mu koy tontu tamit cax la, message la. Kon ñoom ñaar ku ci nekk ñi ngi dóorante coup à distance.
Mais
Mooy wane ni rek ñoom ñaar mu yéex mu gaaw, combat bi dina taxaw. Gis nga tey bu Yàlla dimbali woon Balla Gaye ba mu daan Siteu, balaay génn stade bi di nga gis stade bi yëpp Modou Lo Balla Gaye.
dëgg la.
Sénégalais yi ñoo ci doyluwul, sénégalais yi ñoo ko bëgg. Ñaari mbër lañ yoo xam ne tey non, sénégalais yi dañu gëm ni à tout moment Modou mun na am dara ci Balla.
Ndeysaan.
Balla toujours mi ngi gëm ni moom fii ba 10 ans moo mun Modou.
Moo man.
Modou gëm na ni moom Balla mënu ko, chance la koy daanee wala erreur la koy daanee, mais gëm na ni moom Balla mënu ko.
Dëgg la. Te ñoom ñaar kii bu indee Ama, ndax Modou dégg nañ Balla nee na mooy indi Ama, Modou mooy indi tey loolu day.
Mais Franc déchargé na Modou, nee na ko soxlawul mu ñëw.
Mais Modou moom mooy indi Franc, Balla Gaye indi Ama Baldé.
Waaw.
Kon li ma waxoon Zarko ak Sa Thiès laa gisaat, mais loolu tamit du kii.
Mais loolu pression supplémentaire la, parce que tey Ama Baldé bi nga xam ne mooy bëreeg Franc ci Modou Lo la jógee.
Dëgg la.
Modou Lo indi Franc, Ama di gis ni Modou Lo ko indi, mu xam ni da Modou da ko daan, du mës a nangu Franc daan ko, combat bi day gën a metti. Pression supplémentaire la.
Pression supplémentaire.
Supplémentaire lay doon kañ ci Franc, parce que Franc day boobaa bu Modou ñëwee obligation wu daan force.
Waaw, daan force. Ah,
Ama tamit day am obligation wu kii du ma daan, indi la yow nga daan ma. Mbër bëggul loolu.
mais loolu dina nar a metti de.
Non, combat bi déggoo ma.
Balla Gaye Modou Lo sant waat ci benn kii.
Balla Gaye Modou Lo, naa la wax benn affaire de. Combat la boo xam ne man dama ciy ñaan Yàlla ñoom ñaar ñu am ci 500 millions.
Mérité nañ ko ci de.
Mérité nañ ko ci quoi. Parce que liñ dund ci làmb at li ñu bégal Sénégalais yi ci làmb, tey buñ mënee demee mënee fay Francis Ngannou 1 milliard pour mu ñëw bëre at Reug Reug, tey je pense que ni Balla Gaye ak Modou Lo mérité nañ ku nekk 500 millions.
Am na solo.
Mu nekk beneen level at beneen déclic boo xam ne làmb da koy am. Ba pare làmb tamit am ci beneen formule, beneen design, beneen level bu mu dem. Ba pare xale yi gëm ni war na mën a nekk, ñu gën a liggéey làmb, di nga gis ni dina gën a ubbeeku. Dina gën a ubbeeku, te su boobaa sponsor dinañ gën a ñëw, parce que ñaari mbër yi wax dëgg Yàlla mérité nañ 500 millions quoi, par rapport ak li ñu def ci seen xoolal seen carrière, journée yi ñu bégal Sénégalais yi yëpp. Ba léegi tey ñoom ñaar léegi ñu bàyyi bëre, ba léegi tey ñooy coowu làmb. Kon tey mérité nañ loo xam ne ci carrière li ñu def tey, combat bi ñu tëggal leen ko, fay leen 500 millions, def ko une journée boo xam ne vraiment journée exceptionnelle, feetu làmb lay doon, comprendre nga, vraiment ñaari mbër yi wane seen bopp. Ah, boobaa nag j'espère que Modou Lo moom dina am dara, parce que bu daanee dañuy amaat la belle.
Dëgg la.
Balla danaan ko 2-1, Ñu dem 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 waat, parce que combat la boo xam ne ñaari mbër yi bu ñu doon bëri 10 fois, sénégalais yi duñ doyal, parce que qualité ñaari mbër yi ak dayoo ñaari mbër yi dafa ña mbër, xeetu mbër yu mel ni du xeetu mbër yu mel nii laa la wax, benn yoon par 20 ans lay feeñ ci làmb, benn yoon par 20 ans lay feeñ ci làmb.
Ah, Duñ doyal sax, duñ doyal, duñ doyal, dëgg la. Dafa jéggi doyal daal. Macha Allah. Léegi fi may jeexal ak yow. Sa Thiès, Tapha Tine, Eumeu Sène, léegi ñoom dans tout ça, qui est le perdant? Zarko da ci bokk, ndax Zarko sax au moins ñu ngi doon wax moom ak Eumeu Sène, mais Sa Thiès dans tout ça léegi foo koy classé moom ak Tapha Tine, ndax ñu ngi doon xaar combat royal.
Je pense que Sa Thiès sax moo ci gagnant, parce que le fait que làmb di dox nii, day làmb day dox di gën a tourner. Tey ñii di dem nii ñëpp, bu ñu demee après dañuy tourner jàkkaarloog Sa Thiès.
Ok.
Tapha Tine moo ciy perdant bi ak Gris Bordeaux, parce que tey Gris Bordeaux Tapha Tine combat dàq ko woon.
Ndax si
Sa Thiès Tapha Tine te Sa Thiès Gris Bordeaux combat dàq ko woon.
Thiès Tapha Tine, Sa Thiès Tapha Tine, Zarko
Sa Thiès Tapha Tine, Zarko Tapha Tine sax combat la.
si.
Zarko Tapha Tine combat la. Zarko Tapha Tine combat bu rëy la, combat bu neex la. Du dëgg. Tey Tapha Tine bi nga xam ne tey mbër gi dafa nekk ci moom.
Tu as parfaitement raison.
Waaw, Tapha Tine non, moom moo ciy perdant bi, parce que tey Tapha Tine bu nekkul woon, bu waroon na nekk empereur, war mu nekk roi des arènes, parce que mérité na ko.
Tapha Tine kay hyper perdant kay. Si.
Du dëgg. Mais tey boo xoolee li tax gars yi nii làmb ji di tourner autour nii yëpp nanguwuñu ko jël, moom moo ciy perte. Moom moo ciy perte parce que tey ñi mu war a bëreel ñëpp nanguwuñu ko jël. Tey Modou Lo ba mu demee ba sës ci Tapha Tine nanguwu ko jël. Te tey nee nañ du bëre Gris Bordeaux ndax Médina bi, mais dama ne Tapha Tine Bawol lay représenté ak benn partie ci Médina. Gris Bordeaux écurie Fass lay représenté ak benn partie ci Médina, parce que ñoom ñaar combat la boo xam ne mosuñu bëre, combat jànq la, te day gën a ubbiwaat làmb. Du dëgg. Tey mu nekk combat bu neex boo xam ne tey Tapha Tine actuellement fu mu nekk ci làmb, tey heure bi war na fekk mu am ñaari avance wala ñetti avance di préparer. Du dëgg. Tey mook Zarko njar ndéem la, mook Zarko combat la, combat bu neex la.
Si bëgg na, nee na bëgg na. Zarko Sa Thiès ñu ko doon réclamer.
Zarko Sa Thiès combat la, parce que combat revanche la.
Mais le fait que Zarko mu ne moom Sa Thiès amul bac te moom daa am bac, loolu nan nga koy déggee?
Waaye amul bag te daan la moom kañ loolu moom waaw yow moom moo am bag sa kaw. Yow bag boo mën a am, boo ñëwee moom récupéré na bag yi nga am yëpp, téye ko, muy BFEM ak COP ak entrée en sixième ak lépp, mënoo am bag ci kaw Sa Thiès ndax moo la daan.
Entrée en sixième. Sa Thiès.
Du dëgg. Tey kañ li rafetoon mooy mbër daan la, nga dem dem defaat sa yoon ba mu rafet, ñëw daan daan ñëpp ba agsiwaat ci moom wala ba romb ko sax, tourné waat ne ko kaa ñu bëree ndax yow damaa juumoon nga daan ma.
Zarko rawul Sa Thiès.
Zarko rawul Sa Thiès.
Ok.
Ñoom ñaar actuellement fi ñu toll ci làmb ñoo tolloo. Tey Zarko bu amoon beneen combat daan nag day romb Sa Thiès, parce que Sa Thiès ci Eumeu Sène la jóge.
D'accord. Ok.
Sa Thiès dafa daan Reug Reug, Reug Reug la daan de.
Si.
Adversaire la, ku mu jël rek adversaire la, parce que mbër la boo xam ne dafa complet, mbër la boo xam ne mun na bëri xale yi, mun na bëriwaat ak moroomam. Te Eumeu dafa nekk foo xam ne actuellement bokk na ci mbër yi gën a intelligent. Mooy tey fi mu toog la toog, làmb mooy tourner di tourner ba dalaat ci kawam. Tey ni ñuy tourner woon ba ne Balla Gaye, Balla Gaye, Balla Gaye, Balla Gaye dem na jëli Siteu. Du dëgg. Tey noonu la beneen combat di génn, combat mooy am opportunité boobu. Eumeu Sène, Eumeu fu mu toll nii ay opportunité rek lay saisir ci làmb, nekkatul di ci daw nii bay sonn. Xam na ni fi mu toog làmb dina dox ba fekk si ko, boole kook adversaire mu dem bëreeg moom. Mais Eumeu Zarko dara daaxu ko.
Si.
Eumeu Zarko dara daaxu ko. Combat njarndeem la, combat la boo xam ne tey combat gladiateur dëgg ngay gis. Eumeu ak Zarko combat la, kenn mënu ko.
Combat bu neex la.
Eumeu bëgg na bëreeg Zarko parce que dégg naa benn interview mu ciy wax que ne Zarko bëgg na bëreeg man, booy bëgg nañ bëreeg man, mais moom pare na pour ñëpp.
Waaw, bëgg na.
Eumeu Sène mbër bu sérieux la, mbër buy entraîné la, mbër bu fonk làmb la, du ko foowee, te mi ngi liir làmb, mi ngi xool làmb, di xool lépp. Kon mi ngi préparé en conséquence parce que xam na ni à tout moment dina am combat. Léegi nag na génn ci zone de confort am moom tamit, xam nga wax ki mu bëgg bëreel. Eumeu ba léegi waxul kan la bëgg bëreel, na wax ki mu bëgg bëreel, day junj rek.
Day junj rek.
Léegi nag Eumeu, waxal yow kan nga bëgg bëreel, Sénégal yi xam.
Ah.
Samba yaa Ni ngaan laale baaxu góor, jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats 13 victoires, bu jugee parce lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.